Tey nag damay ñëw si yéen ñi nga xamante ne vous avez pas confiance en vous, dañ leen naan ay yàq bu sew nga, doo am yaram et tout. Wax dëgg neex Yàlla, dama leen di proposer sama meilleur produit prise de poids bi nga xamante ni ku ko si utiliser doo ko mës a rëccu ci àdduna. Yàq bu sew, yàq mu ndaw amul fenn. Barke Serigne Touba Mbacké. Développement musculaire moo si gën a gaaw, vite fait mu may la masse musculaire vite fait même. Aussi satisfait ou remboursé, maanaam boo gisul résultat dañ lay delluwaat sa xaalis su nu mu gën a gaawee. Voilà.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Jërë ngeen ci site bu mag bi di Motivation, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Mbokk yi, di ñaanal way daw yi àjjana fi daw, di ñaanal gars yi réew mi jàmm. Gars yi, ma seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet kenn koo xamante ni gars yi dañ koy yàqamtee gis ci li nga xamante ne mooy réseau bi, muy Bou Siteu le phénomène. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Bu maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant waa Tiwaawan Pël. Waaw, di sant réew mi daal, di sant àdduna, waaw, di sant daal international daal, ndax Bou Siteu kenn dootu ko présenté si réew mi. Waaw, maa ngi bégee gaa yëpp, di bégee waa Tiwaawan Pël, di nuyu ku si mel ni Ifa. Waaw, mooy Ifa sunu kii boobu ñu arrêté woon, bàyyi nañ ko nag. Waaw, te ma ko doon fi doon ñaanal rek. Waaw, Yàlla def na ñu bàyyi ko, xam nga Ifa ndeysaan. Waaw, lii la waa Tiwaawan Pël doon xaar ci moom, parce que Ifa nit ku baax la, nitu social. Waaw, koo xam te ne moo doon jàpp ci ordonnance yi, xam nga. Waaw, moo tax ku ñu mel noonu maanaam jàmm rek lañ war de am quoi. Ifa ñu ngi koy ñaanal, xam nga. Waaw, Yàlla def la daal foofu nekk sa mujjantelu dem prison daal Ifa, ndax yow nit ku baax nga te kilifa nga. Waaw, yow kenn dootu la présenté biir Tivaouane Peulh, nekk koo xam te nitu social la. Waaw, nekk promoteur boo xam te ni lu mu jaar ci terrain baaxul. Ifa, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di la wax ne bu jeexee rek jeex na. Waaw, yow kilifa nga, yow fee du sa place. Waaw, te lii lañ la doon ñaanal, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax Ifa. Di nuyu àdduna, di nuyu gaa yëpp nag, xam nga, di nuyu suma papa Mouhamadou Rasoul Dieng. Waaw, Mouhamadou Rasoul Dieng moom, waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ci social bi mu nekkee ci réew mi. Waaw, nekk koo xam te ne nitu social la, xam nga. Waaw, mu ngi dimbali gars yi, ndax boo xoolee bébé Elton. Waaw, moom moo ko jëloon en charge. Waaw, mooy loolu, fondation Mouhamadou Rasoul Dieng. Waaw, mooy loolu, di ñaanal fondation bi Yàlla defal leen jàmm. Waaw, Mouhamadou Rasoul Dieng daal ñu ngi koy ñaanal gudd fan bu baax, di la wax ni Géejawaay daal lii lañ doon xaar ci yow grand bi. Waaw, nekk koo xam te ni ku baax la, ñu ngi lay ñaanal gudd fan, di nuyu Papis. Waaw, mi nga xam te ni ndeysaan mu ngi sonn si FC Géejawaay bi. Waaw, Papis, ñu ngi lay bëggee baax, di wax ni gars yi nag waa Géejawaay di leen wax ni match bi dimanche bii di ñëw la da xoolal Pikine lañ am.
Drapeau bi nga sol sax.
Drapeau bi laa sol.
Waaw.
Xam nga solaale yaas.
Zone bleue.
Zone bleue bi.
Waaw.
Waaw, mooy loolu, gars yi di leen wax na gars yi wàcc comme match bi.
Defet yi bëri na de.
Mais defet yi lu ko gisal maanaam gis bu Siteu di gas. Kii di suul. Mooy loolu.
Équipe bi dañ koo yàq wala mu
Non, du cadre yàq sax, xam nga rek. Waaw, dafa am ay saltelment di nekk si suuf di saltel, mais xam nañ lépp. Te match bii ni ñëw victoire far force la.
Instant yi waa Pikine ngeen am de.
Waaye déglu ma la, match yi match victoire la.
Te gars yi.
Bou Siteu moo dugal loxoom ci match bi.
Ah, gars yi Prince moo leen indi de.
Waaye dama bàyyi nga naan ma nii man Bou Siteu man maay dugal équipe bi. Te Pikine dama koy dóor.
Indien yi ñëw Indien.
Damay dóor Pikine. Papis, bul riit, bu ragal dara, match bi sama match la.
Ok.
Te dinaa si dugal sama loxo ba nga xam ne dugal naa sa loxo. Di wax ne waa Guédiawaye nañu waaj mobilisation beeg lépp, amul découragé. Waaw, di wax ne Bou Siteu man maa wàccaat ci terrain bi ci sama équipe. Te ndam rek laay am, man ku ma xam-xam ma ndam rek laa man, ku ma àndal ndam rek ngay am.
Kon boobu la match Pikine waru see am yaakaar quoi.
Non, Pikine jaru mu si am yaakaar sax. Ndax déggoo mën la Bou Siteu mooy yóbbu équipe bi léegi.
Allahu akbar.
Xam nga daan naa gunge équipe di yem ci kaw di toog, xam nga di calme kii booy. Mais léegi dama siy dugal sama loxo. Te match bii di ñëw victoire par force.
Bu ngeen dóorul am problème.
Non, damay dóor Pikine, dama koy dóor.
Kon baax na.
Waaye yow.
Am na solo. Lan fan yii coowal làmb noo gisee? Prince keroog yëngal na li nga xamante ne mooy arène nationale. Mor Kankang tamit def na fa li nga xamante ne mooy ñombe, indi mobilisation bu rëy rëy. Bëri lu rëy. Prince daan ko. Nan nga déggee loolu ak nan nga ko gisee?
Waaw, nu ma ko gisee rek mu nekk combat boo xam te nii tey combat boo xam te ne combat coow la woon. Combat boo xam te nii ñëpp xamoon nañ combat bi dayoo bi mu toll ak enjeu bi combat bi am. Waaw, ku si mel ni Mansour Ba, Jàmbaar production. Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu Père Ba. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Jàmbaar maanaam lépp lu mu tëgg rek. Man yàgg naa ko fee wax, nee naa leen jàmbaar gis ngeen combat yi muy tëgg nii, ñu bëri bàyyi woon xel combat yi jàmbaar di tëgg.
Dëgg la.
Mansour Ba. Maanaam li mu lépp lu mu tëgg soog la.
Dëgg la.
Ndax boo xoolee après spécial bi rek gis nga combat bu neex la. Combat boo xam te nii xam nga deret bi bëri na keroog.
Waaw, dara bi bëri na trop. Ardo am na liggéey. Xam nga loolu mooy lamb, lamb ju saf. Waaw, kon jàmbaar daal ñu ngi koy sant bu baax, di wax di sa prochain combat. Nit ñi ñu ngi xaaraat yeneen journée yu mel nii. Ndax yow lépp loo tëggul baaxul.
Ñëw ñu si spécial Fils de Mbaye Gueye ak Fils de BM Bou Siteu, noo gisee boobu combat?
Waaw, combat bi moom ni ma ko gisee rek, dama naan combat bi daal combat, waaw, tapet la ak ku ñeme.
Combat tapet, kuy tapet?
Tapet ak ku ñeme.
Kuy tapet?
Parce que booy Fils de Mbaye Gueye, booy ndakate tapet bu mag la. Waaye booy ragal la, barke Alxuraan. Mais yow booy, yow mooy maanaam yow booy bi signature yi mu doon def. Yow ñi ñu yaakaar ne boo ñëwee di nga bëree, di nga indi état de forme, indi woo état. Yéen booy ay tapet yu mag ngeen booy. Fils de Mbaye Gueye doo tus.
Indiwul état.
Waaye bàyyi ma, waaye yow tapet la.
Liggéey na de.
Nekk fa di ŋaang, su ñu lay dóor ngay def nii di ŋaang ci stade bi. Xam nga yu affaire yu tapet yooyu, gis nga ni da ngay nekk góor Yàlla.
Mais bu jàmbaaree gaañu.
Gis nga jàmbaar, xoolal même bu méttee saf sax muy teppeeku sax. Xoolal amal résistance. Sama combat maa Roland Ndiago moo gën a métti combat booy yooyu.
Combat boobu.
Barke Serigne Bamba.
Mais bii
Moo tax man la booy yi duñu ay jàmbaar.
Mais bu lu tax ñu daan bëri. mbër Génn di def vidéo, nga dugg si commentaire yi naan ko doo dara.
Waaye yow. Waay waay, bàyyi ma waay, booy Fils de Mbaye Gueye di tapet nga naan ma lan.
Ku leen Lu tax nga mere ko?
C'est que booy woon dama ko mere. Te parce que boo da ngay xool papaam li mu daj ci làmb Mbaye Gueye ak li mu daj ci bëre. Pa maanaam papaam yàgg yàgg sonn ci làmb. Ñaata mbër ñoo fi nekk tey jii seen papa di taxaw seen papa? Ñoo xam seen papa sax nekkul woon mbër. Tey jii nii ñu ngi dimbali seen i baay. Mais yow booy nga nekk doomu mbër, nekk sa papa am lu mu def ci làmb. Sa papa nekkoon jàmbaar. Yow nga war a ñëw wane affaire boobu. Yow mais booy nga ñëw fii. Yow sa papa daa mus a maye wet. Sa papa ba xam mus na maye wet. Suñ waxee ngay mën lu bëre te booy yéen mënoo leen bëre, doo leen dara.
Daa wóolu boppam.
Waaye bàyyi ma waay, booy ragal la waaye tapet bu mag la.
Mais lu mu dékku ci Fils de BM, yow su la joxoon Fils de BM di nga dékku?
Moom bu ñu ma joxoon Fils de BM mooy cif ko cif yi métti. Mais yow bu ma dama bokk ak booy yi nga may tëkkalee nga ma Fils de BM bu jëloon sama avance dama koy rey si stade bi.
Day doore de.
Dama koy duma ba mu daw génn daw dugg Bawol.
Allahu akbar.
Fils de Tigre, ma wax la ko, dégg ma naa Fils de Tigre, maanaam booy dama leen a xiif, dama leen a xiif xiif yoo xam ne nii damay toog di leen gént léegi.
Fils yi quoi, ay Fils de Tigre.
Fils de BM laa la wax, booy boobu noonu.
Waaw.
Moo tax booy boobu gisoo ko sorte yi muy def nii yëpp. Maa koy dégg sax mu naan day laaj ñaabu ndaw.
Ñaabu ndaw.
Eh, ñaabu ndaw sa papa la. Gis nga géejawaay man nga fi amal adversaire. Gis nga booy noonu ku si jum ba jël sama avance. Booy ba moom bu jëlee sama avance dama koy rey si biir stade bi.
Fils de BM.
Booy Fils de BM. Da xoolal dama leen a maanaam booy dañoo xam bandi géew bi nekk ci man. Xam nañ coupable bi nekk ci man. Moo tax gisoo seen émission yi nag mos ngeen dégg ñu tudd Bou Siteu.
Déedéet.
Kenn musu ko dégg.
Mais gars yi dañuy dóore de.
Maa leen dàq dóor man booy ba may dóor booyee noonu kenn musu bëri Iba Mar Diop. Fils de Mbaye Gueye musul bëri Iba Mar Diop. Fils de BM booy arène nationale bi lañ ñëwee ci làmb. Man damaa toj làmb, yëngal làmb, toj stade Iba Mar Diop soog a ñëw fii si arène nationale bi.
Kon bu ku la indiloon avance bi doo xalaat.
Buñ ma indiloon avance bi dama koy ñuus ñuus yi métti.
Ñu ñaar ñoom ñaar adversaire yooyu.
Ñoom ñaar ñoo ñëpp. Fils de Mbaye Gueye moom tapet la, kooku aw ma lu may wax ci moom.
Doomu Pikine nga ne tapet.
Mais Fils de BM booy boobu lu muy juum ba jël sama avance, loolu mooy jeunesse bi kaa leen lekk booy bi.
Loxo bi toogee la de, lu mu dóor mu naaj.
Man damaa am garde. Yow booy c'est que na ngeen di jaawale mbër bu am garde ak koo xam te ne amul garde. Man damaa def king boxing.
Mais tey bu ngeen doon bëree.
Man damaa nekk ci ring bi di bëre lu gën a métti làmb.
Mais tey bu ngeen doon bëree bu la kuwam laalee mënul yàq sa làmb.
Kan si?
Fils de BM.
Ku woom sax du ma laal ndax damaa am garde. Booy bu ñu doon bëre bii laa koy may.
Cadré ko.
Dama koy cadré. Lu mu dóor fii lay dal, dama koy wàccee. Man damaa mun a bëre. Man damaa dem Abidjan def un mois. Dem jàng ji fa xeex. Man damaa dem jàng ji king boxing. Booy nii ring bi moo gën a metti làmb. Booy nii ku ma si tëjee si géew, dama lay rey si biir géew gi.
Allahu akbar.
Waaye yow waay bàyyi ma.
Mais Prince keroog nu mu def Mor Kankang xeex beeg bëre bi keroog noo gisee?
Waaw, keroog nag ni ma ko gisee muy Prince maanaam combat bi dafa indi masse, indi koofur, indi doole. Mor Kankang tamit kenn du moom, liggéey pare physiquement. Mor Kankang yow seetlu nga Mor Kankang combat bi mu mus a bëri yëpp, combat bi da ngay xool xam ne dafa yokk.
Macha Allah, indi état.
Dafa yokk, indi doole. Mais Prince moo nekk nit koo xam te nii. Prince maanaam su may wax dama naan mool la si biir mbëri, mool bu ndaw.
Mool.
Fasu mool boo xam te nii boo ko laalee yar sax bu nee bërët, loo ko ëpp doole ëpp doole bu la maanaam bërëtam mënoo ko téye.
Allahu akbar.
Maanaam Prince mool la si biir làmb ji.
Mais
Bu fuddoo sax kaw sax da ngay gis, xoolal nu mu def Mor Kanka, da koo zongale ba si kaw.
Mais booy yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji, ay Diop 2, ay Talfa, est-ce que ñooñu mën nañ sonal Prince ci bëre ci wala ci xeex?
Non, bokkuñu sax. Gis nga Prince, est-ce que xam nga ne Prince dafa mbapat? Booy birki dem, booy yàggul. Booy mooy loolu. Prince maanaam dafa maanaam Prince dafa mbapat. Prince maa ngi moom bokk nañ benn kii, benn mbapat buñ koy bon, man maa demoon final. Lese bi.
Ok, yaa
Moom mu dem final lourd. Jour ba Prince moo jël nag bi. Man dama yàgg a génn ci àll bi di yàgg a suivre Prince.
Mosuñoo dox seen combat yéen ñaar, yaag Prince, affaire yooyu?
Prince, non, mus nañ, musoon nañ bëggoon dox sama combat nag maa moom boobu, maanaam boobu bëree koñ la comme seret. Waa ginnaaw raay ji seret.
Gox gox gox.
Temps yi maag Prince lañ doon coow. Maanaam biir Géejawaay. Bu Siteu lañ doon coow ci bëre mbapat. Gars yi di coow Prince ginnaaw raay. Gars yi ne xam nga gars yi ñu woo ñoom Lamine Jabaate ne leen gars yi xaay xaay bu Siteu ak Prince. Mais après gars yi ñoo dem ba xool ni ndeysaan xam nga rek.
Lii du làmb.
Waaw, du làmb daal.
Njoolaay bi.
Njoolaay bi. Gars yi loolu kese moo tax ñu ne Prince moo sàcc Bou Siteu doole.
Mais digganteem ak Lac de Guiers?
Waaw, diggante moom Lac de Guiers tam maa ngi koy dégg, combat bu neex la. Waaw, combat boobu dafa nekk combat boo xam, mais Lac de Guiers Ada Fass la mujjee may chance. Te tey Prince booy xool nii sax, est-ce que rawul Ada Fass?
Waaw, Prince.
Parce que booy xool moo ko raw ci seen morom.
Nee na Eumeu Sène na ko jaay combat am ak Ada Fass.
Waaw, maanaam gëm-gëmam lay wax ak li nga xam te ni moo nekk ci moom. Prince jàmbaar la, ay ñoom papi nekk si ginnaaw di béggee papi bu baax a baax a baax.
Jàpp nga Ada Fass tey bu doon bëre ak Prince mën na si moom dara?
Non, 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 non. Gis nga Prince dafa nekk mbër boo xam ne ni cër yee gudd. Prince day daj ay coono yoo xam te nii. Booy yi di préparer combat yëpp, gisuma benn booy bi daj coono yi mel noonu. Man Prince damay gis sama bopp ci moom li muy daj. Maanaam man damay gis sama bopp ci Prince.
Ok, ci côté
Ci côté ñeme entraînement guddi yi. Ci côté maanaam physiquement.
Liggéey.
Liggéey. Man bàyyi du ma la nëbb, guddi yi nii booy yi ku ci am Bou Siteu da nga di nga daj lu metti de.
La da nga nekk ci loxo yu wóor wala?
Damaa nekkaat ci ay loxo yu wóor.
Loxo yu pare.
Ay loxo yu doy waar. Waaye yow.
Mais Lac de Guiers Prince, est-ce que Lac de Guiers war na jël Prince?
Mais war na ko jël. Déggoo ma la, Prince Ada Fass moo ko mujjee may chance. Kon dafa jot mu may Prince chance. Prince guddi yi ku ko daan, ah, lambu coow la. Te Prince xale la bu nekk ci yoonam. Kon na ko gars yi may sax moog Lac de Guiers combat bu neex la. Maa ngi dégg sax am ñu xamul lamb sax naan ay du combat. Pourquoi du combat? Lac de Guiers kan la mujjee bëre? Ada Fass la mujjee bëreel. Te Prince guddi yi moo gën a tegu. Yee.
Am na ñu génn ne Prince ak Niang bu Ndaw loolu du combat ndax Prince moo ko mën, loolu loo si wax?
Non, loolu moom lu ma si wax, dama naan loolu dafa ñoragul. Gis nga am na loo xam ne bu ñoree rek ñor na.
Ñoo loo ñoragul?
Non, Prince day soog a jóge ci Niang bu Ndaw, instant yi dafa nekk si contrat.
Ok, mais instant yii mën nañ ko utal adversaire.
Waaw, mun nañ ko utal adversaire, mais tamit naa la xamal leen nag de. Mooy loolu de, Prince fi ma ko gis ni mu teg bëtam. Non, góobu ni mu bëre comme yenn booy nii nii sax.
Ok, gëmoo ne moom
Waaw, gëm naa daal mu di yëg ci kaw. Maanaam lu tax mu bëgg a ñaan chance Lac de Guiers? Maanaam gëm-gëmam lay waxee. Gëm ni bu bëreeg Lac de Guiers day daan Lac de Guiers, wan ne Ada Fass maa la mën, Lac de Guiers moo la daan. Ñun maanaam ci foofu la ñuy rawantee léegi.
Ok, mais sa combat yoo ngi koy dox?
Waaw, man sama combat presque su may wax dama naan soo moytu du taxaw suba.
Suba.
Waaw, ndax Zal ba maag Fils de Tigre.
Fils de Tigre.
Fils de Tigre moom la ma kii proposé quoi, Mansour Ba. Waaw, Jàmbaar Production moom lañ ma proposé. Dañ ma doon laaj sama accord rek. Ba xam nangu naa wala.
Mais saa waay mu ngi entraîné de.
Kan si?
Tigre.
Waaye bàyyi ma, waaye nga ne ma Tigre, yow booyoo di ay Tigre suu booy bu ma la tàncee booy nga xam ne lépp dëgg la, te ñaanal Yàlla combat bi taxaw.
Li nga waxoon yaa ngi ci ba tey, bu ngeen dajee?
Buñ dajee dama koy dóor embuscade ci géew gi. Mais yow booy, ma yow booy kañ laa gëj a bëre?
Yàgg na de.
Un an 6 mois laa toog bëréew ma ko. Te damaa demoon king boxing, déggal, damaa demoon Abidjan dem jàngi woon fa xeex. Kon dèjà boobu ba léegi loolu waneegu ma ko ci géew gi. Papa Bari Bari laa mujjee bëreel. Maanaam loolu du bëre sax, dañ ne ma da ñëwal remplir sa contrat. Ndax moo nekk si dese. Ñëw na da ngay bëre waale ak kii combat boo xam sama supporter ke dama ne kenn bu kenn ñëw stade sama contrat. Ba léegi boobu ba ma jugee Abidjan ba léegi waneegu ma li ma jàngi ji woon Abidjan.
Mais Fils de Tigre buy ñëwaat doole lay ñëwee de, gars yi duñ ko bàyyee noonu de.
Waaye déggu la ma, man Mansour dama bëgg mu dolli la ma beneen avance, jox ma booy beem.
Booy Fils de BM na ko si teg.
Ngi jël ñaar avance.
Barki Serigne Bamba. Mansour Ba.
Bu
Xoola boole waat ci deuxième avance. Booy Fils de BM ma jàngal booy bi xeex. Wan ni gars yi xoola dañuy jële rek. Maanaam réew mi moo nekk réew moo xam ne nii dañuy gis benn booy def benn affaire rek te combat bi passé jinne dan ko jël bu yomb. Booy bi naan ay doom.
Bëre na nag, bëre na.
Ay bàyyi ma waay booy bi.
Lu rëy la bëre.
Bëre yi bokkul. Est-ce que xam nga ne Fils de BM moo la gën a xam ni Bou Siteu mooy bandi lamb ji.
Mais Fils de BM.
Maa leen dàq bëre.
Mais bi mu ñëw keroog.
Man damaa mbapat.
Mais keroog bu muy ñëw forme bu mu yoroon contre Jinne changé na ko, indi état bu garaaw.
Waaw, non, maanaam dëgg la, indi na état bu baax. Kon loolu moo lay wan ni booy yi nii maa ngi ñoom bokkuñu.
Ok.
Pour wan leen ni booy yi nii diggante moom ñoom, mais booy yi dañuy jël seen morom. Dama koy gis sax mu naan day laaj ay pas. Yow booy looy doyee pas booy Fils de BM?
Daa prouvé.
Non, damaa gis booy bu si daan gars yi di wax nii rek naan da ngay dem di naan da ngay jël ay pas. Booy jëlante leen seen morom.
Ok.
Eh 2016 laa dugg ci làmb. Man bu guddi booy bu taxaw ne da ngay sous-estimer Bou Siteu, tapet nga. 2016 laa dugg ci làmb yëngal Iba Mar Diop. Iba Mar Diop benn yoon laa fa musa daanu.
Ok, mais boobi daa.
Ardo kese moo ma daan Iba Mar Diop.
Mais boobi daa xew fan yii de.
Kan?
Fils de BM.
Waaye booy bu tapet la waaye gars yi ñoo koy may bës nii rek nga naa ma nii tapet kii. Tapet bu mag nga.
Yow boo ko ci mbëri.
Yaay tapetu bawol bawol yi.
Yow boo ko ci mbëri koy sóoraale di ko daw.
Maanaam moom moo may bàyyi xel.
Moom Fils de BM.
Fils de BM bu jëloon sama avance dama koy ñuus. Dama koy ñuus ñuus yi métti ci biir stade bi.
Allahu akbar. Li nga wax rëy na de.
Waaye yow waay bàyyi ma waaye nga naa man li nga wax rëy na. Booy dama leen a gën a nekk bandi géew. Dama leen a dàq bëre. Nee naa la bala maa mën a bëre dëgg nga wër ma ndomba.
Wër la nopp.
Barki Serigne Bamba. Man sama mën a bëre bala nga koy xam dëgg wër ma ndomba. Am na beneen booy bu ñu fi doon coowaat man waa làmb xaw ma lu tax man waa làmb jaaxal ma.
Ban booy la? Kala.
Booy Barñi nan Barñi.
Kala.
Xaw ma nan Barñi.
Sini Bari.
Sini Barñi. Mais booy nga ay tapetu làmb la yee doo leen mbër munoo leen bëre. Sini Barñi nañ ma ko jox.
Sini Bari.
Sini Barñi dox nañ sama combat 2021 mu daw sama avance.
Kooku mbër mbapat la de.
Tapet la munul bëre. Maanaam man bëgguma gars yi di yëkkati yenn booy yi nga xam te ne ay tapet la munuñu bëre. Eh Sini Barñi jël sama avance.
Mbër mbapat.
Eh man 2016 laa dugg ci bëre. 15 combats laa def.
Mais loolu doo wàcc mbapat yi yow.
Kan?
Yow loolu doo wàcc mbapat.
Ren damay wàcc mbapat yi. Jibi Pogba teg na di 10 millions la 14.
Waaw.
Ku bëgg a gis Bou Siteu ci biir mbapat yi ñëwal fekk ma arène nationale.
Da nga takk ngem.
10 millions la fa Jibi Pogba teg.
Looy bindu?
Raw gaadu laay bind.
Raw gaadu.
Non, raw gaadu laay bind. Nekk ma fi di bind luur de. Raw gaadu laay bind. Te parce que dama war a defaat retour.
Ok.
Retour bu doy waar laa war a defaat ci biir làmb.
Waaw.
Waaye yow.
Ok, coow li nan ko déggee feebaru Balla Gaye nangam ak nangam nan ko déggee loolu?
Waaw, ni ma ko déggee rek mu nekk loo xamante nii daal Balla Gaye ndeysaan. Waaw, Balla Gaye daal maa ngi koy ñaanal Yàlla gën a fëggaat boppam bu baax a baax a baax.
Waaw.
Maanaam Balla Gaye de tawatam.
Waaw.
Balla Gaye de combat moog Siteu rek. Ba làmb ji jeexee rek ñëpp war na ñëpp a xam ne sax Balla Gaye 2 mi wérul.
Ok.
Ndax Balla Gaye 2 bu wér dëgg taxaw ak Siteu. Keroog da ngay xool la xam ne Balla Gaye 2 mi dafa tawat.
Ok.
Mais da ngay xool Balla Gaye 2 physiquement rek boo xamee ne dëgg. Ak yàgg a gis ñi fi feebar. Da ngay xam ne physiquement gan gii nii affaire bi attaqué na ko.
Quelque chose.
Waaw, di ko ñaanal nag Yàlla fëggoot boppam bu baax a baax a baax, Yàlla delloo ko waat xam nga si ay njabootam. Xam nga delloo ko waat ci làmb ndax moom yaakaaru Géejawaay la. Waaw, di ko ñaanal Yàlla fëggaat boppam bu baax a baax a baax Balla Gaye 2.
Mais boo déggee ñu naan dañ koo yàq ci yenn adversaires yi nga xamante ni ñoom la doon dajal ñoo ko def liggéey beeg yooyu, noo koy déggee?
Waaw, nu ma koy déggee rek mu nekk loo xam te nii xam nga loolu ak làmb ñoo ànd. Waaw, Balla Gaye 2 tamit bul fàtte ni tamit mooy loolu. Waaw, yàgg na fee xam nga. Jóg mbër moom ku si nekk da ngay jóg boo amee combat da ngay jóg pare sa adversaire pour bëgg ko daan physiquement wala mystiquement. Loolu ak làmb ñoo ànd.
Ok.
Mais boo nekkee mbër boo xam te ne da nga bàyyeeku sa bopp xam nga. Bàyyi sa yaram. Waaw, amaana pour ñu am fuñ la jekku day kii ndax làmb affaire u ceddo la. Waaw, làmb nekk na loo xam te nii xam nga affaire u ceddo la. Te am na ñoo xam ndeysaan gëmuñu Yàlla, ñoom victoire lu mu leen jaral kenn doo comprendre. Waaw, am na ñoo xam victoire lu mu leen jaral dafa kii daal. Mais Balla Gaye daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla fëggaat boppam bu baax a baax a baax mu dellu si waat.
Boo làmb metti na, làmb ak li nga xamante ne mooy mystique. Tey jii am na mbër yoo xamante ni mystique moo leen yàq, loolu ban jàngat nga ci def?
Waaw, loolu jàngat bi ma siy def rek mu nekk loo xam te nii Waaw, mbëri daal nañ gën a jugaat seen bopp, xam ne lamb daal du ay caaxaan. Waaw, lamb ndeysaan, waaw, lamb daal dafa doy waar daal. Waaw, te mooy loolu. Waaw, ñii dañ lay sot, xam nga. Waaw, ñii di la jaay fii, xam nga. Waaw, mais lépp rek. Waaw, dañ ko teg ci cadre sport ak tamit gars yi bu ñu fàtte ni lamb sport la. Waaw, bu jeexee jeex na quoi, nañ ci bañ a defante lu ñaaw loo xam te nii tey jii ëllëg boo génnee àdduna, xam nga, Yàlla di la ko mbugal sa biir bàmmeel. Parce que fii nii réew mi nii lépp loo fi liggéey wala lépp loo fi def doomu aadama, bis dina ñëw, kenn xamul kañ la. Waaw, boo génnee àdduna mu la sam waaye xam nga day metti. Waaw, te kenn ñaanul loolu Yàlla. Waaw, ñuy ñaan Yàlla daal gars yi gën a, waaw, ñu fonkaat affaire yi, gën a fonkaat doomu aadama quoi.
Am na solo, maa ngi lay kontaane bu baax a baax.
Waaw, di la kontaane, di nuyu àdduna, di sant gaa yëpp. Waaw, di sant ñi nga xam te ni waa Yaas. Waaw, waa Yaas tey ñëpp xam nañ ni Bou Siteu guddi yi.
Nouveau sponsor.
Waaw, entreprise yi nga xam te ni dama def ak ñoom contrat dafa bëri. Yaas def naa Yaas contrat, def naa waa CAC. Nekk ambassadeur u seen aso. Seen aso rek ñu ngi war a def journée solidaire.
Macha Allah.
Wala dem si région yi def ay social yoo xam te ni man war naa ànd ak ñoom dem Ndar. Jugee Ndar dem Louga, war naa wër région yi, na ma région yi xaar. Maa ngi war a ànd ak waa kii seen aso, mooy association boobu nekk Europe. Waaw, ñu jël ma def ma ambassadeur bi. Waaw, dañoo war def nag tournée solidaire boo xam te ni dem si région yi. Xam nga, dem si daara yi, xam nga, def fa ay social. Dugg si région yi, xam nga. Ñu wan ni daal souci kii bi daal ak kii bi, association bi nekkul association bi ndaw. Ndax ñi si nekk ñëpp Europe lañ nekk. Xam nga, nekk ñoo xam di nuyu président bi ku si mel ne Alaaji Góora. Di wax ni daal journée solidaire bi ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax. Dinaa ànd ak ñoom dem Saint-Louis, dem Ndar, dem fépp ñu wër, xam nga. Waaw, ñun ñu xam ne association boobu noonu association boo xam te ne mu ngi def social bu doy waat ci Sénégal.
Macha Allah.
Waaw, te ñoom Sénégal rek moo leen ñor def social. Waaw, comme fondation bi rek, fondation Mouhamadou Rassoul Dieng. Waaw, fondation boobu noonu tey jii gis nga moo fi jëloon bébé Elton en charge. Xam nga, ñu faj ko ba mu wér. Fondation bi yàgg fee jël neen en charge. Di wax ni daal képp ku feebar. Waaw, loolu moom amaana sama loxo lañ ko teg. Képp koo xam te ni ku tawat la. Waaw, ba ma am si ay firnde, ma jot ay papiers yu leer wan ni kii nii kat jot nañu dimbali ko. Man pare naa pour jël la boole la fondation Mouhamadou Rassoul Dieng.
Macha Allah.
Ñu jël la en charge, bu jëree ñu yóbbu la bitim réew faj la. Comme niñ ko defalee bébé Elton.
Macha Allah.
Waaw, fondation looloo ko tax a jóg. Waaw, Mouhamadou Rassoul Dieng kooku benn nit la boo xam te nii maanaam Yàlla da koo wàccee ci réew mi. Def ko nit koo xam te ni ku mën a dimbali nit, nekk nit koo xam nitu su maanaam moom social rek moo ko ñor.
Macha Allah.
Waaw, Mouhamadou Rassoul Dieng di wax ni daal waaw Sénégal yëpp kontaan nañ si yow papa. Di la ñaanal gudd fan, di nuyu jabaram. Di nuyu jabaram Anta ndeysaan. Waaw, madame kii nekk na ko xam ne ndeysaan soxna su baax la. Waaw, di nuyu doomam ji ndeysaan Bamba. Waaw, di nuyu doomam bu baax a baax a baax. Waaw, Mouhamadou Dieng maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan. Di nuyu ku si mel ne Aziz. Ñoo xam te ni ndeysaan ñu ngi koy jàppale ci lépp. Ci côté xbet beeg, xam nga. Parce que xbet léegi boo xoolee léegi xbet moo xew ci jamono, xew ci Sénégal. Jeunesse bi yëpp bëgg xbet. Xbet mu ngi dimbali Waaye code neuf bi fan yii rek rey na ma.
Mais code neuf bi reer na gars yi.
Fan yii code neuf bee ma rey. Mais loolu moo lay wax ne xbet maanaam Sénégal, xbet dafa yéex a ñëw Sénégal. Xam nga, dafa yéex a ñëw Sénégal. Di nuyu ku si mel ni daal ku si mel ni Papis. Papis tamit gis nañ nu muy daj ci équipe bi. Gis nañ nu muy jàppale FC Guédiawaye bi. Chaque match day génnee maanaam ay centaine de millions def ko ci équipe bi. Pour bëgg rek équipe bi ndeysaan jëm ca kaw, te équipe bi ci kanam lay jëm. Te parce que supporteru Guédiawaye yi koñ bi fii maanaam ASC bi buy football FC Guédiawaye, koñ bi boo yi nga gis ni kenn du fi des. Ñëpp daw nañ dem stade.
Macha Allah.
Te parce que léegi équipe bi nu mu nekkee léegi ci ay loxo yu wóor. Nekk ci loxo ku ci mel ni Papis. Di doxal équipe bi. Papis xoolal ku bëgg ASC baa ngi noonu.
Macha Allah.
FC Guédiawaye. Papis di la ñaanal Yàlla defal la jàmm, di nuyu ñoom Aziz. Xam nga, di nuyu waa bureau bi, xam nga, ñi fa nekk ñëpp. Di la ñaanal Yàlla defal leen jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, di sant daal Mouhamed Rasoul Dieng, di ko ñaanal gudd fan. Waaw, di ko wax ni daal social yi ngay def lu baax la. Waaw, yow réew mi ñëpp gis nañ lu baax li ngay def.
Macha Allah.
Waaw, di la yow daal gudd fan rek lañ lay ñaanal papa. Di la ñaanal gudd fan bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ku si mel ni Mayib Baas. Waaw, Mayib Baas. Mayib Baas nag benn xale la. Nekk koo xam te ni xam nga, waaw, ubbi benn entreprise. Tuddee ko Mayib Baas.
Xew yi ngay dem, xewu VIP yi ngay dem ni baas yooyu ngay gis noonu yëpp ba Mayib Baas la.
Macha Allah.
Maanaam képp ku am ngénte wala nga am programme conférence, maanaam Mayib Baas rek ngay contacter, mu indi la ay baasu niveau.
Dëgg la.
Ay décoration yoo xam te nii. Waaye kenn du Mayib Baas te jeune la, ah, benn xale bu ndaw la. Nekk jeune milliardaire boo xam te nii. Maanaam xoolal, maanaam di jël ay employé ci réew mi.
Ndeysaan.
Tey jii nii président loolu lay xaar ci ñoom. Waaw, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm ba di nuyu Ousmane Sonko, suma papa, suma lépp. Premier ministre, di la ñaanal Yàlla defal la jàmm. Di wax ne nag sama papa premier ministre dafa woote. La 7 décembre. La 7 décembre dafa woote ñi fi ñàkkoon seen bakkan si manifestation yi. Waaw, moom la woote tey. Loolu moo lay wax ne Ousmane Sonko. Man Ousmane Sonko benn acte la def bu ma marqué. Mooy booyee dee woon Cambérène si tefes yi. Affaire coow loolu, policier yooyu booyee. Man Ousmane Sonko maanaam dafa xëy rek dem jaale ji booyee biir Cambérène. Maanaam acte bu rafet boobu rek moo tax suñu nee Ousmane Sonko moo woote waat, xam nga, grand théâtre pour, xam nga, fàttaliku ndeysaan wan ni, xam nga, ñooñu ñi ñàkkoon seen kii si projet bi. Fàttewuñ leen.
Dëgg la.
Ñooñu dafa jot ñu ndàmpaay seen i njaboot.
Dëgg la, macha
Ñoo xam te ne seen yaakaaru ak seen doom. Kon Ousmane Sonko daal ñu lay ñaan Yàlla defal la jàmm, xam nga. Waaw, Yàlla bàyyi la fi. Di la ñaanal gudd fan bu baax, di nuyu patriote yëpp. Di nuyu Khoureychi Thiam, di nuyu képp kuy dooleel Bou Siteu. Maa lay sant bu baax a baax, mais Mayib Baas. Képp ku bëgg baasu niveau, contacter Mayib Baas.
Macha Allah, jaajëf.